Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal li nga xamante ne bii mooy actualité. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xamante ne bii mooy Aslem, seet si ku nga xamante ne bi suñu jigéen la, di voyante, nekk ci li nga xamante ne bi mooy ci wàllum seet, di ci liggéey lu am solo, muy soxna Abibatou Ba. Tey nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam na ne réew mi yëngu na, coow li bari na, wax ji bari na, ku ne génn ni kat man la, man la, man la. Tey nag ñu seet si ko ak muraay bi nga xamante ne bii bu jekk bi, macha Allah, fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Soxna Abi, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Asalaamaaleykum waa Lutte Sénégal TV, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement lool, macha Allah, si seen ñëw, dalal leen jàmm. Du nuyu samay waajur bu góor ak bu jigéen, macha Allah, du nuyu sama borom kër, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp fépp foo xam ne soppee soxna Abibatou moo fi nekk rek, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah, alhamdulilah.
Boo ñu présenté, kan mooy soxna Abibatou, mooy kan?
Waaw, man maay Abibatou Gaye, maa ngi tudd soxna Abibatou Gaye, macha Allah, nekk voyante, yàgg ci loolu, presque métier bi léegi ma am ci 15 at, macha Allah, di taalibe maam Abdou Aziz Sy Dabakh.
Kañ la commencé?
Non, man yënguwuma ci wàllu ñaan. Waaw, man damay seet, man nekkuma koo xam ne damay ñaan, macha Allah. Dama lay seetal, génn la ay sarax. Xam nga àdduna bi ñuy nekk dafa doy waar. Te nit ku nekk, yaakaar naa boo defee loo mun, wax loo mun, boo tëddee da ngay nelaw. Man dama nekk nit koo xam ne buñ ma yeewee 4 heures du matin, buñ ma nee Abibatou yaa wax lii, dama naan laa maa ko wax. Macha Allah, dama lay seetal, génn la ay sarax yu doy waar, waaye ñaanuma.
Abu wala na ci yëngu?
Waa Abibatou day def lépp saf petaaw. Soxna Abibatou damay seetee façon seet bu nekk, petaaw rek laa dul laal. Non, duma laal petaaw.
Lu waral doo laal petaaw?
Dama ko soppul rek, xam nga ku nekk ak loo sentir ngay def, dama ko sentirul. Waaw, pourquoi pas. Des fois mas, macha Allah, ma tëdd guddi, ñu won ma loo xam ne bu ma xëyee dama koy gis. Des fois dañu naan ma Abibatou, man dama ragal waxam. Ndax macha Allah, maa ngi sant Yàlla, lépp lu ma wax rek dañ ciy teg sa bët. Lu war a xew yëpp, macha Allah, segam neex na Yàlla, bu neexee Yàlla, xam nga lépp Yàlla la. Bu ma tëddee dañ ma koy won, bu ma gis, bu ma xëyee mu am, du yàgg incha Allah. Dal na ma budul benn, budul ñaar.
Budul ñaar. Moom de, yow da ngay fanaanoo doomu aadama bi di ko seetal, wala bu ñëwee jooni jooni nga seetal ko wax lu nekk ci moom?
Ça dépasse doomu aadama bi. Bu la neexee ma defal la jooni jooni, nga toog ma seetal la, wala nga woo ma téléphone ma seetal la sur le champ. Bu fekkee fanaanoo moo la gënal tamit, ma fanaanoo la, boo xëyee ma jox la sa résultat. Loo bëgg rek dinaa ko def, incha Allah.
Fan yii coow li bari na. Maa mën yi ku nekk yaa ngi génn di wax. Loolu noo ko dundee, noo ko jàngatee?
Ah, man moom dama nekk nit koo xam ne dama màndu. Man waxu jàmbur sama yoon nekk, sama bopp laa lijjanti. Xam naa daal doomu aadama war nga sàmm sa kàddu, war a sàmm sa dignité, même booy wax it tamit li ngay wax buñ la ci xeebee. Wax aayul, xam nga lan moo aay? Wax loo xam ne dañ la ci xeebee, wax loo xam ne dañ la si yëpp yëpp sa njaboot. Moo tax nit lépp looy wax danga ko war a xam.
Yoo gis réew mi seetkat yi dañu leen yóbbu vaar lu bari. Te moo tax léegi kenn ñemeetul seetkat yi génn ci internet bi. Waaye yow bokkoo si ñooñu.
Ah, dadul ñëpp. Man ku suivre sama émission, xam sama émission, xool samay vidéo, xam ne man ku màndu laa. Man affaire ñàkk fayda doxuma ci. Affaire buñ may xeebee doxuma ci. Duma dox ci loo xam ne macha Allah dañ may xeeb, macha Allah, man fulla laay dox ak farata. Ak wax boo xam ne ñi koy déglu dinañ xam ne soxna si lu mu wax lu tegu la. Mais duma wax joo xam ne ku nekk naan ah cem, man bëgguma ah cem.
Dañoo gis seetkat yi, ku nekk ngay génn dara da duñ leen laaj ci dara. Comme ku Sénégal ba muy football bi passé, ku di woon ñu jógee génn Sénégal day koy dóor nangam te duñ te loolu du am ñu ne ni que loolu rafet na si deru yéen ñuy seet.
Déggoo li ma la wax, du ñëpp. Ndax bu fekkoon ñëpp la, ku bu ñu nee ñëpp a yem rek, ku ne gedd sa cër. Am na ñoo xam ne macha Allah ni ñu mën ñu ngi koy mën ba tey, ñu ngi def loo xam ne macha Allah nit ñi dañ ciy teg sa bët. Xam nga àdduna am na ñoo xam ne munuñu. Am na ñoo xam ne yëfu maa tey la ñuy def, sooruñu dara. Am na ñoo xam ne tamit macha Allah lu ñu mën ñu ngi koy mën. Liggéey bi am na ñoo xam ne baax nañ, am na ñoo xam ne tooñ rek moom si tax a jóg. Macha Allah.
Soxna Abi day yëngu si wàllu football wala day yëngu si wàllu bëre?
Yënguma ci wàllu football, yënguma ci wàllu bëre, yënguma ci wàllu dara, mais buñ ma dékkoo micro dinaa joxe conseil, dinaa joxe sarax, dinaa joxe ñaan. Man soxna Abibatou lépp lu may wax day nekk loo xam ne day leer. Man duma wax bu lëndëm, duma tànd su, duma làmbaatu. Yënguma ci loolu. Xam nga lan laa yëngu? Nit ko am jafe-jafe, am problème, nga seet ci soxna Abibatou, mu diggal la sarax boo xam ne macha Allah bu ma la ko seetalee say aajo dina faju.
Dañoo gis sa kër, macha Allah, nit ñi bari fi loolu. Rang bi bari, jël ay ticket, expliqué nangam nangam. La mooy secret soxna Abibatou ak soxna Abibatou nit ñoon di la wër?
Ban soxla lañ lay diis?
Macha Allah, alhamdulilah, man soxna Abibatu dafa mën lu muy def. Soxna Abibatu tattonewul, soxna Abibatu tandusuwul. Macha Allah, soxna Abibatu toujours dama naan man seet dama ko donn, dama ko donn, macha Allah, ba pare dama ko jàngat, dama ci mën. Ba pare yërmande. Àdduna lépp looy def rek, bu fekkee yërmande da ko lal, Yàlla dana si def jàmm. Soxna Abibatu laajul kenn lu mu munul. Soxna Abibatu ku mën mu am mu seetal la, barke rasulillah, ku amul ma seetal la, ku am ma génn la sarax, ku amul ma génn la sarax ba sa situation changé. Man ak samay client dañoo dem ba nekk mi fa famille lañu. Macha Allah, dama nekk seen confident. Ñu may wax loo xam ne macha Allah duñ ko wax kenn ak yërmande. Mais base bi yëpp macha Allah, man li may def la yërëm si jaam ñi, macha Allah, di ko defee xol bu sedd, xel bu leer. Looloo tax ba ma amuma secret.
Seet bi chaque jour la wala daa am jour yoo dul seet ak jour yi ngay seet?
Man damay seet tous les jours sa vendredi.
Sa vendredi.
Vendredi laa lu seet parce que damay julli ji juma. Waaw, damay dem julli ji juma, mais tous les jours dama koy seet incha Allah.
Sa vendredi.
Sa vendredi. Waa soxna Abibatu, Sénégal xam nañ ko, monde entier xam nañ ko, ndax macha Allah ni ma mel nit yee ma ko def. Mais xanaa dafa ne may waxaat rek. Macha Allah, gis nga combat bi, ku ci teeyul di nga am gàcce. Ku ci jël sa làmmiñ di wax di wax di wax rek di nga am gàcce, ndax dafa nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la. Man toujours dama naan soxna Abibatu farul. Man faraluma Balla Gaye, faraluma Boy Niang. Ndax côté Balla Gaye, macha Allah, alhamdulilahi rabbina, man staffu Balla Gaye yëpp mën naa ne samay xarit lañ. Waa kër Balla Gaye yëpp samay xarit lañ. Xaw ma waa kër Boy Niang, man faruma. Xam nga lu tax? Ni ma mel ci dëkk bi, man nday ju Seex laa, damay tëddee jaaxaanaay, munuma far. Mais combat ñi sama nawle yi siy wax, nañu def nànk, nañu def nànk, parce que dafa nekk combat boo xam ne barke Nabil Moustapha dina bëri mbetteel.
Combat bi.
Maa la ko wax.
Kon yuuxu dina jëm fu nga foog.
Barke Alquranu Karim, dafa nekk combat boo xam ne dafa bëri mbetteel, parce que bu fekkee camp Balla Gaye, Omar Sakho, macha Allah, Omar def na lu nekk si bëre. Omar façon tàkkusaan bu nekk, macha Allah, bëggalee na ko supporteram. Mu am fulla ci lu muy def nag, am fayda ci lu muy def, am détermination ci lu muy def. Omar Sakho yóbbu na làmb fu ne. Yaa ngi may dégg? Te macha Allah ci liñ ko séddee, parce que koo wax ñu ne Balla Gaye dafa jeexal. Léegi nag loolu lay bëree. Balla Gaye di nga gis jàmbaar tege. Di nga ne Abibatou Gaye waxoon na ma ko. Balla Gaye dina bëre bëre boo xam ne Balla Gaye yi ñu xamoon yu njëkk ya, Balla Gaye boobu moo ñëwaat.
Kon combat bi da ci am ndam.
Ah, waxuma la, déggoo li ma la wax. Ndam Yàlla moo ko yor. Kii am ndam Yàlla moo ko yor. Man du man jël place su Yàlla. Du ma toog naan kii mooy am ndam, kii mooy gagné, yabuma Yàlla sax. Même bu dul dara, Balla Gaye, déggoo li ma la wax, ay staffam samay xarit lañu. Même bu dul dara sax ndayam, bu dul dara waa këram, boo ñaa tamit pareil. Macha Allah, du ma nekk fii ci télé bi naan kii mooy daan. Même bu ma ko xamoon sax du ma ko wax, sàkkamtuma bu ma ko xamul, bu ma ko seetul. Bu dul dara nga respecté promoteur bi, nga respecté ñaari waajuru mbër yi.
Yow itam mu def ko lu jafe.
Ah bien, lu tax?
Ndax seetkat yi réew mi dañu leen tiimale micro. Ñuy wax ndax xalaatuñu promoteur bi, xalaatuñu mbër bi, xalaatuñu fay mbër bi. Nga taxaw télé ñëpp di la seetaan, nga ne diw mooy daan. Est-ce que nit seetkat war na xam kuy daan mu toog si média wax ko?
Ah, man dama duma ko def. Soxna Abibatu du ko def, ndax dama am njaboot. Damay xoolee Balla Gaye sama njaboot, damay xoolee Boy Niang sama njaboot la. Père Gaston macha Allah sama càmmiñ la. Du ma nekk fii mu jël ay millions yu millions def ko ci combat, may yàq combat am, duma ko def. Balla Gaye du jël ay millions wa macha Allah def ko ci combat bi ma naan mooy daan ak wala mu dañ koy daan. Boy Niang tamit pareil, du ma ko def. Xam nga lan laay def? Di ñaan Yàlla ñiy dem stade, Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm. Di ñaan tamit combat bi, parce que bëri na wax, ku nekk a ngi wax, Yàlla na xale yi ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Balla Gaye ak Boy Niang, que le meilleur gagne. Ku ci sa wërsëg nekk Yàlla nga ko jël ku te mu jik la. De man soxna Abibatu du ma tooñ. Dama nekk nit koo xam ne jullit ak xan la, alhamdulilah, te jullit du tooñ. Ñi koy def ñoom la rek. Waaye man Abibatu man du ma def loolu. Man bu ma xamee déggoo nee naa la man ay nopp garmi laa am. Du ma déglu lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Bu ma gisee lu ñaaw lu war a am sax damay génn def samay sarax ba jàmm am si. Mais combat bi di nga ne Abibatu waxoon na ma ku ci noppiwul dee si lañ lay xeebee ba faw.
Tëdd nga guddi am lu ñu la wan ci combat bi wala seetee boobu combat bi gisagoo?
Déedéet, gisaguma ko nag, wax dëgg Yàlla bëgguma wax loo xam ne amul. Du ma fen, bëgguma wax loo xam ne amul. Mais li nga xam ne man maa ko analyser, man maa ko wax, ku ci juum daanu, ku ci beew daanu. Faraluma ci kenn nag, mais ku ci juum daanu, ku ci beew daanu.
Combat bi.
Combat bi te bu ñu topp mystique, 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 mystique am na, mais nañu ànd mbëri, macha Allah. Bu fekkee mystique 100 pour, bu fekkee lu ñuy wax sax.
Mystique.
Mystique am na.
Waaw.
99% yëpp entraînement moo gañ, mooy gagné combat bi.
Bii nii.
Dafa mën a nekk tëdd sa kër di lekk ka nalaw, entraîné ji woo dem na man sëriñ yi laa yaakaar, sëriñ ñoo tax may daan fu ma am.
Amul fenn de.
Amul.
Bu doon loolu sëriñ yi am nañ bëri, am nañ doon toll ni mbër yi.
Ah kon bu doon loolu ma yóbbu ceeb bu bëre ji.
Ah, macha Allah, nit da ngay gëm Yàlla. Sëriñ am na, mystique am na, mais lépp da ngay jiital Yàlla ak yonent bi ak say ñaari waajur ak sa doole. Wallahi azim, ku ci entraîné wul di yaakaar naan sama sëriñ bi nee na maay daan ak sama sëriñ bi takkal na ma làpp taake, barke Seydina Muhammad, di say supporter di nga dinañ xeex ak yow de.
Ah
Maa la ko wax.
Am na solo mais
am na ay yenn maara yi génn di wax naan combat bi deret ji dina bari loolu. Est-ce que loolu yoroon na maanaam?
Yàlla nañ si Yàlla musal. Deret gu bari, Yàlla nañ si Yàlla musal. Combat bi Yàlla na mujj si jàmm. Suñu njaboot gi di dem, Yàlla na am jàmm ak salaam. Loolu moo jara ñaan. Jàmm moo jara ñaan. Mais ay nit dina deew ak nit dina dund, man ñaanuma loolu. Gisuma loolu tamit, seetuma ko. Li may ñaan daal, Père Gaston, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Bu fekkee dafa feebar, gisuma. Damay wax rek, dama dégg suñuy wax. Yàlla na ko Yàlla may tan. Balla Gaye, bu fekkee ndam jig na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Boy Niang, bu fekkee ndam jig na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Man ñoom ñëpp ñu samay mbër, faral ma ci kenn.
Am na solo.
Bien sûr damay seet distance. Soxna Abibatu, boo ko woowee, macha Allah, sur le champ ma seetal la, génnal la ay sarax.
Kon numéro
Waa alhamdulilahi rabbil alamin. Immigré yi de maag ñoom suñu sama diggante ak ñoom, bu ma toogee di ko wax fii du ma fi jógee, ndax dañoo nekk samay xarit, nekk samay mag, nekk samay yaay, nekk samay doomu ndey. Ma leen di fajal seen soxla. Xam nga sànq nee nga ma lan mooy sa secret, ma ne la macha Allah man ak Yàlla di ma dooleel. Est-ce que xam nga ne samay sarax, macha Allah, maa ngi ciy def lu ne ci àdduna. Da ngay gis koo xam ne dafa toog ay ati ati amul këyit, fu nekk mu dugg fa, lu nekk mu def ko ba découragé ba ne moom dootul demati si sëriñ. Mais macha Allah, boo contacté soxna Abibatu, macha Allah, bu ma la génnalee say sarax, wallahi azim, Yàlla bu defee jàmm mun nga bañ a toog weer boo amul këyit.
Yow da ngay seet rek génne ko ay sarax kese.
Dama lay seetal, génnal la ay sarax.
Doo joxe bidal mu diwu, doo joxe.
Joxew ma biteew ñu diru parce que mënuma joxe biteel. Man duma ñaankat, seetkat simple la. Boo ñëwee ma seetal la, nga jox ma sa turu waaju bu góor ak sa tur ak sa at. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu ma la seetalee ma xool sa rawxaan lu mu bëgg, soxla boo am dina faju. Ndax toujours damay faral di wax samay émission, nañu moytu sarax yi. Sarax nu muy defaree noonu lay yàqee. Da ngay gis koo xam ne macha Allah joxe digal nañ ko sarax bu nekk te lu muy ut dara du ci am, parce que rawxaanam ak luñ ko digal sarax moo dëppoowul. Sarax yàq na àddunay nit, sarax defar na. Macha Allah, ñi bëgg doom, ñi nga xam ne dañoo toog ay ati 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 at, macha Allah, Yàlla mayaguñ leen takkandeer. Bu ñu seetee soxna Abibatu, bu fekkee macha Allah Yàlla def na nga war a am doom rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi di nga jël. Man déggoo nee naa la sama lépp sarax la. Incha Allah, bu fekkee yow foo dem liggéey rek am fa ay tolof tolof, bis boo seetsee soxna Abibatu, bu ma la digalee sarax, bu soobee Yàlla ak yonent bi di nga am liggéey bu baax, liggéey bu gën si liggéey, macha Allah. Te man samay sarax dafa ànd ak bayre, macha Allah, foo dem di déposer kenn du la gàntal.
sarax bi ba mettiwul ba diisul.
Ma déedéet, man du ma def sarax bu di, ça dépend ku nekk ak say sarax. Mais man samay sarax méttiwul noonu. Am na ñoo xam ne tamit seen rawxaan ak lu mu laaj, am na ñoo xam ne métti na, am na ñoo xam ne xaw na saf tuuti rek, mais day nekk loo xam ne nit ki da koy mën a def. Déggoo li ma la wax, xanaa nee naa la lépp sarax la. Macha Allah, dinaa samay nit dama leen di digal sarax yoo xam ne ku leen daal, ku leen laal waaru.
Tey su ma ñëwoon ne la soxna Abi dama bëgg nga aar ma ba bu kenn du mën si man dara ndax réew mi dafa yàqu.
Mani la soxna Abibatu am na ay sarax yoo xam ne macha Allah nit du mën si yow dara. Boo tëddee demal nga nalaw, te lépp ci sarax la. Képp ku la laal, bu soobee Yàlla ak yonent bi, lu bon dina ko dal.
Ndax entreprise yi léegi dañoo gis ni liggéeyante dafa bëri. Ni da ngay boo xam bërëbu liggéeykaay mu lay liggéey. Ibo ngeen di liggéey mais dañ lay liggéey yow. Te réew mi dafa yàqu.
Kon soxna Abibatu ku jaaxle si loolu bu ñëwee.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi ma digal la say sarax fi say moroom doon jaar ma jaar fa. Macha allah am na ñoo xam ne tamit dañ leen di naawtal.
Waaw waaw waaw.
Ndax naawtal bi dafa bari. Da ngay gis nit koo xam ne soutien la woon ndayam, soutien baayam, macha allah. Ñu def ko loo xam ne dootul mën a ñëwaat ci biir réew mi, wala ñu yàq àddunay doomu jàmbur. Am na garab yoo xam ne macha allah ndeysaan da nga fay fekk ay butéel ñu naawtal la ay dàll ak yu kenn xamul, wala loo xam ne lépp loo yor sa loxo mu daal di dem. Ku seet si soxna Abi macha allah Abibatu, boo amee nit koo xam ne ay ati at gisoo leen ko, bu ma leen digalee sarax fu mu mënti nekk ci incha allah dina ñëw ci àdduna si jàmm ak salaam. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, ku seet si soxna Abibatu ma digal la ay sarax lu nekkoon sa yaram day toj, barki Nabil Moustapha.
Day toj liggéey vite fait.
Sarax rek laay tojee liggéey man sarax.
Doo sangu doo diw.
Duma la jox nga sangu, duma la jox nga takk, duma la jox nga naan tax ndax mënuma ko. Mais dinaa xool sa rawxaan lan la àndal macha allah bu ma la defalee sarax yi bu ñu la liggéeyoon 15 at tamit liggéey bi day toj sur le champ. Macha allah Yàlla may la ko. Bu ma la defalee sarax lépp loo bëgg Yàlla defal la ko. Ñu bëri dëkk bi xam nañ ma de, xam nañ soxna Bat de macha allah. Dama nekk ndongo daaru ñu yaree ma yaru sutura moo tax mënumaa wax, mais ay DG yu bari xam nañ ma de barki Nabil Moustapha.
Kon da ngay ñaanal DG.
Si sarax rek ñu bari.
Mais dama ñëw dugg sa biir kër. Gis fi photo zone, kon yow da ngay ñaanal zone yi.
Yaa ko wax de, bugg woon sax nga tudd ko, man ko ne laay saraxel.
Ma dama gis yow. Te zone yi macha allah. Ñoom zone yi nekk bitim réew di fubal dañuy bëgg ñaanlu. Ak zone yi nekk fi championnat Sénégal di fubal dañuy bëgg a ñaanlu. Pour dem si kaw. Pour yegg am club yu baax yi du dugal bii. Te dama fay gis ñaari photo zone, kon yow yaay ñaanal de zone yooyu yow abi safra bi.
Alhamdulilah joueur yooyu samay doomu nday lañu. Macha allah samay doomu nday lañu, ñaan boolewuñu. Mbokk moo ko lal, ay deret lañu. Mbokk moo ko lal, même bu dul ay question ñaan mbokk lañ ba pare balaa joueur di dara di ñëw.
Joueur bëgg a ñëw si yow pour nga ñaanal ko mu ubbeeku club bi fu mu toll ñu wax diw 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 nu muy def.
Ah ko bëgg ñëw mu ñëw, man duma forcer kenn ne kaay ñëw, ndax macha allah li may def mën naa ko, xam naa ci ku nekk façon personnalité bu nekk damay deflante ak ñoom macha allah. Te joueur li ma ci xam du benn du ñaar, mais dama nekkul naan man la man la rek. Macha allah man taalibe laa, du ma wane sama bopp.
Dégg naa sama maam naan man a mën a wóoru yow a gën a wóor te réew mi nee na yow.
Yaakaar naa ko de alhamdulilah maa ngi koy sant Yàlla répp yaa rabbi la. Ah macha allah pourquoi pas ku ñëw kay macha allah ma defal la jàmm macha allah.
Ku bëgg lu baax la
Ku bëgg lu baax ñëw ci soxna Abibatu. Abibatu moom macha allah muy ele muy xale yeeg yëpp. Sama porte ñëpp laa ko ubbil.
Élèves yi def bac BFEM. Ñooñu noonu da ngay ñaan seen da ngay jublu seen biir.
Macha allah ku ci ñëw muy sama doom yi ndeysaan ku ci ñëw macha allah dinaa la tegtal sarax boo xam ne bu soobee Yàlla ki doon bi bu neexee Yàlla li ngay bëgg di nga ko am.
Kon réew mi ku amoon jaaxle sa jaaxle na faj.
Yaakaar naa ko ak Abibatu may solution. Waaw alhamdulilah émission bi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu ngi fas yéene génn si alhamdulilahi rabbil alamin, di sant ci samay ñaari waajur bu baax a baax a baax macha allah ak sama borom kër. Di ñaanal tamit kilifa diine kilifa aada ak suñu mbokku chrétien, yal na Yàlla def si ñoom jàmm ci barke Nabil Moustapha. Di ñaanal suñu jiitib réew mooy Macky Sall, yal na ko Yàlla defal jàmm ndax baayu réew la. Di ko ñaanal ñëpp macha allah, di leen ko ñaanal. Di ñaan at bu bees bi ñu jëm ñu ñëw te si ñëw 2023 yal na nekk atum ndaataange ci barke yonent bi, nekk atub ubbeeku, nekk atub wërsëg, nekk at boo xam ne macha allah ñëpp dinañ ci gis seen bopp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ñaanal sama jeunesse bi ndax moom ku xam soxna Abibatu xam ne xaritu jeunesse bi la. Sama jeunesse bi Yàlla na leen Yàlla defal sutura ci 2023 bi ci barke yonent bi. Yàlla na Sénégal am jàmm, na Sénégal bu amee jàmm yow nga am jàmm, kii ñëpp am jàmm, man mii am jàmm. Te combat bi Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si sa alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi lancé ci bit message képp kuy dem stade na génn juróom-ñaari mbuus ndox bu sedd. Waaw na génn juróom-ñaari mbuus ndox bu sedd, le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla def jàmm te ku ci gañe Yàlla na la jik ci barke Nabi Moustapha. Ba beneen yoon.